Accident ba ca Wélingara mooy jàmbat ci réew mi. Tribune yéen kaay naan maan accident bu miti, ñaari bakkan rocca di ay tout tànk. Yéen kaay des média bi naan maan waxtu woowu diggante bal baag accident bu métti ba, république ba nag dem ca Dakar Arena, peuple ba di faatu ca Wélingara. Waxtu woowu moom premier ministre Ousmane Sonko ak président bu Assemblée nationale dem ca basket ba, ay élèves ca Wélingara di jooy seeni ñoñ yoo xam ne faatu nañu. Ahmadou Bella Diallo, président bu mouvement Ànd Booloo Defar Suñum Réew, naan ëpp na te mënoon naa ñàkk. Yéen kaayub des média bi naan kon en tout cas moom Moustapha Guirassy, ministre bi ñu dénk njàng meeg njàngale mi, ma nga joxoñ nag baaraamuk tuuma ay responsabilité. Waxtu woowu yéen kaayub des média bi naan maan coow li dey ma nga ca CDEPS fi mu toll nii ak ci média yi nga xam ne jot nañu daal ab financement. Vox Pop naan kon taxawal ma ñëw, 12 entreprise de presse ñoo am nag ndimbalu ADEPME. CDEPS naan tension, ñu leeral mbir mi mu leer naññi nag, ndax ministre de la communication dafa bëgg a def tentative de récupération. Ba waxtu wii ñuy wax ak yéen, amul benn fonds boo xam ne versel nañ ko entreprise de presse yi, tant que nag 25 % yi mobilisé wuñ ko, consommé ko. Yéen kaay bi naan maan waxtu woowu l'Egecos, Aïssatou Diop Fall ak CDEPS ay recours yu mel ni tulleeg maale leen jël jébbal ko taatakaay bu kawe bi. Ajandi nan nag la nga xam ne mooy suspension bu entreprise de presse yi ba jëmi jamono. Yéen kaay bi des média bi naan maan en tout cas moom CDEPS ma ngay naqarlu tentative bu récupération bi nga xam ne ñaaw na te ministre Aliou Sall di ko def. Yéen kaay bi des média bi naan man ndimbal lii ci cadre PALES la génnee, Banque africaine bu développement moo ko daal di financé. Lii décembre 2021 la woon ak tey. Processus d'accompagnement ba ña ngi ko tàmbali octobre 2024 ak ay ndaje yoo xam ne diggante patron de presse yi la, équipe bu projet ADEPME ak cabinet Ibrahima Touré, niki noonu it Alioune Touré. Amul benn yoon boo xam ne ministère de la communication dugal na loxoom ci mbir mi, rawatina ci processus bi. Kon koppar gii nga xam ni jébbal nañ ko entreprise de presse yi barki Dembo Njaay, jógewul ci état bu Sénégal, waaye ay financement la. Waxtu woowu laas yéen kaay di ma xamal ne moom G7 day daal dinay tàbbal géej pacte de stabilité sociale bi nga xam ne xaatimoon nañ ko, ndax nee na nag gouvernement gi dafa ñaabar ñaabari yàkkamtee xaatim lu ni mel. Waxtu woowu nag jëlul benn yoon en compte seeni revendication. Tribune yéen kaay naan man secrétaire général bu Sutelec, bu UDEN ak bu SYTJUST ña nga naan pacte bii ñoom keccet leen ca, seen yoon newu ca. Waxtu woowu état bu Sénégal moom, Tribune naan maan ma nga ñaabar ñaabaree Jeune Afrique, bëgg koo tàbbal géej, dàq ko ci réew mi. L'Observateur naan maan juróom ci bombe judiciaire fi mu ne daal ma nga ca loxol pôle judiciaire financier. Ab référé la bu Cour des comptes ci situation yu finance publique 2019 jàpp 2024 ku defoon tiital. Yéen kaay Futurs Médias bi naan maan 114 milliards yu toftal 400 ci ay millions yoo xam ne ay sukuk SOGEPA la. Amul benn traçabilité budgétaire, amul benn dossier ouverture de compte, amul ordre de virement, amul benn xaatim bu ministère des finances. Dépôt à terme bu 140 milliards.